Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëf.
محمدي وسيد العارفين والأقطاب ومميدهم وواسطتهم لدى حضرة رب الأرباب، هو بحر الذي لا يشرب ولي ولا يسقى إلا منه القائل خدما يا حتاني على ركبة كل ولي من لدن آدم إلى نفكة الشهور. ورضي الله عن خليفة حمال الإطلاق العارف بالله قطب رباني مرشد السالكين ومربي المريدين إمام كل مشرق والمغرب شيخ الشيوخ وسيد السادات كامل الصفات كنز البرايا ثمرة الحياة وثمرة العلوم والعرفان مولانا شيخ إبراهيم نياس الكولكي القائل هو الحب إبراهيم قد جاء ظاهرا لأحمد خير العالمين وشاكرا. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Mbooloo mi dañu àndoo wax ñun ñëpp jërëjëfe Baye Niass. Ñu dellu waxaat jërëjëfe Baye Niass. Ñu dellu waxaat jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Ousmane. Jërëjëfe Baye Ousmane Dieng. Jërëjëfe Baye Ousmane. Jërëjëfe Baye Doudou Thiaré. Ci kaw. Jërëjëfe Baye Doudou Thiaré. Jërëjëfe généralu Baye. Alhamdulilah, gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant sunu sëriñ Cheikhuna Tidiane Chérif radiallahu anhu. Mboolem ngërmale yëpp ñu ngi koy gërëmee borom faydu axiru zaman mi Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Ñu ngi jiital ci nuyoo boobu ak ziyaara bi sëriñ bi Seydi wa Mawlaaya wa Habibi Baye Doudou Thiaré, di ko ñaanal wér, Yàlla kàttanal ko, yokku xabul beeg maqaama yi ci barakatu Cheikh Ibrahim. Sëriñ bi, ñu ngi jël nuyoo bu tedd di ko teg sa loxo nga jotal li ñu ko ki nga xamante ne tey moo fi Baye Ousmane Dieng, muy Seydi wa Habibi wa Mawlaaya Baye Demba Sy. Moom moo fi teewal tey ki nga xam ne mooy Mawlaaya Baye Ousmane Dieng. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay tatagal, ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal la, yokk xabul beeg maqaama ci barakatu Cheikh Ibrahim. Ñu ngi nuyu itam suñ sëriñ, suñ xarit muy Baye Modou Gueye, nga xamante ne tey moom moo teewal Baye Ousmane fii ci Dakar. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare. Ñu ngi nuyu itam Baye Daouda Diallo Tidiane, di suñu sëriñ, di suñu xarit, di xaritu sëriñ bi. Yaa seydi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Balaa ñuy guddal, dañuy def li nga xamante ne moom mooy aada pays bi. Dañ koy tijjee Alquranul Karim. Ñu ngi ciy woo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكر نعمتي التي أنعمت عليكم أوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. صدق الله العظيم.
Baye Amadou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal l'islam. Su ko defee dañuy jox imam mu dalal ay ganam, ñu wéyal ci programme ba ilaa macha Allah.
Maa ngi nuyu mbooloo mi ñëpp. Tey dama xaw a jaga di sax, waaye xam naa Baye Doudou day kenn ci man. Baye Amadou, maa ngi lay nuyu, Baye Demba, Baye Modou, Baye Daa, yéen ñëpp, Imam Sarr, Baye Ndioro si ak mboolem muqaddam bu fi nekk rek. Maa ngi nuyu aussi le premier magistrat de la ville, muy monsieur Valdiodio Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yombal liggéeyam te barkeel ko. Njaboot gi fi nekk yëpp itam ñu ngi leen di nuyu. Ngërëm loolu ak nuyu yooyu yëpp nag ñu ngi koy jël jox ko Baye Ousmane Dieng, nga xam ne tey daanaka mën nañ ne dafa fekk fu dara newul mu def fa dara. Su ko defee Baye Amadou, sant nañ la ci xale yi nga xam ne ñoo doon jàng sànq. Yàllaay wax ne wala talbisul xaqa bil baatil, mu ne bu ñu jël neen jaxase koog dëgg, bu ñu jël dëgg jaxase koog neen. Aywa, xadara bi tey nag am nañ ci mbégte bu rëy rëy ci ñaari yoon, ndax xam nga tey bisu àjjuma la boo xam ni daanaka xam naa ne jeex na sax, na charia moom àjjuma timis wala bis bu nekk timis rek dafay jeex. Xadi yaama, ñu ngi lay nuyu yow itam, di sunu mag, di sunu lépp. Bisu àjjuma bi xadara bi tombeel, nga xam ni jaalallahu bisu àjjuma Yàllaa ko jël jox ko umma Muhammad, ba pare réeral ci umma yi des yëpp. Yaani laqad adalla allahu al umam allati kaanat qablana, fa li yahudu yowmu sabti wa li nasara yowmu al ahad, aywa, fa lana yowmu aljumaa. Léegi nag bàyyi dem ba mu ne fa nahnu al axiruuna al awaluuna yowma al qiyaama. Defe naa suma juumul imam Muslim moo solo boobu xadis. Aywa, yaani fi maana al xadis bayyana nabi sallallahu alayhi wa sallam fadaila li hada al yawm al mubaraka. Su ko defee ñu daje ci tey tombe programme bi, sant ci Yàlla bu baax. Baye Doudou Thiaré nag, ñun xam naa tey bu suñu waajur yi dellusiwaatoon jamono ba gis Baye Doudou ak xale yi mel ni ñoom, nga xam ne tey ci ëttu Maolana Cheikh Ibrahima ci la ñu defaroo. Wolof day wax ni naaru góor yi takk nañ leen. Loolu boo ko déggee des na ci déggee ne bu njaab yàggee ak ngawar feeñ. Bu njëkk ak léegi ku ko gis nga xam ni ñii ay xale lañu ci zaahir, waaye am nañu ndimbalal Yàlla. Loolu nag dara defu ko lu dul seen kilifa gi nga xam ne dafa wax sunu kilifa ñëpp, Mawlana Cheikh Ibrahim, uhyil uluma kaza uhyil maarifa. Bés bu nekk ñu toog man ak Baye Duudu ak Baye Ndioro di ko waxtaanee. Baye la mu waxoon ci dekkal xam-xam yi, léegi dundalaat leen def na ko. Ndax boo ko xoolee tey melting pot bi am nii tey ci àddina, te loolu waral ko, loolu dara mënu ko fay. Léegi waaye nag li ci ëpp solo dafa ni nee na jengut te duut ay sataxaata ko dikkal te wootewul ci bànneexu bakkanam, bi zahiri shariati wa nuurul mubin. Aywa, kon loolu moo waral liggéey bii nga xam ne fu ngeen dem ci réew mi ak biti réew fekk ko fa, njabootam bi di ko taxawee. Yal na Yàlla dëgëral. Mais li tax nag ma ne suñu waajur yi buñ dellusiwaatoon tey, mooy ñun ay séeréeru ñoom ñu tëluñu, ñu nga dëkk fële dans les îles du Saloum. Suñu waajur yi foofu la ñu jóge woon, Baye Doudou ñëw fii ci Ndakaaru, nga xam ne boo fi masaan toog ba dellu dëkk ba jot demuloo sax dañ lay xas ne la kii daa génn xeet. Ñoom ñëw Ndakaaru doyewuñu ko woon dara lu ñëw rek liggéey daal di ñibbi. Yàlla dogal tey ñu nekk fi ba teraanga yi ñu fi fekk yëpp nekk ci, te amu ci bu ci gën a rëy nag bii nga xam ne seen doom ji am na ko, muy Baye Doudou Thiaré. Lu ne jaar na fi nag, imaam ak lu ne jaar na fi ci seen askan wi, waaye dama ni amu ci lu gën a rëy cër bii ñu jox Baye Doudou. Su ko defee nag suñu benn mag mu baax Comme fii ay tool la, dëkkunu fii, dañ fi daal ñëw. Moom ci njàngaleem moom Baye Kaña Mbay dafa wax ne fii Ndakaaru, nee na fii la raay bi téene, nee na fii la lépp di xewe, nee na loo baax baax boo geesoo gis ku la gën a baax fuuf, nee na bu fekkee leneen ngay jaayit boo geesoo gis ku la ko ëppale fuuf, nee na lu góor wax ni bu subaa ma def ko, jigéen def ko ci guddi gi toog di la xaar. Nee na bari tànk nag ci dëkkub jàmbur nga mat fa gan moo ko gën, ndax ku tukki tax a bon fa nga dëkkoon baaxoo fa. Waaye ñun ca sunu île yee ñu jógee, nga xam ne boo fa duggee bala ngaa seen benn néeg sooroor yu jumaa ngay jëkk a seen. Loolu nag tey jaadu na nag Yàlla séddu nu ko mel ni Baay Dudu mii. Su ko defee ñoom ndeysaan bëgg Yàlla ba nga xam ni xëy na boo ci xamee dara it bariwul, waaye bëgg ko rek ba foo toll da tabaxal ko ay néegi néegi néeg foofa gàndum ku fa dugg bala ngaa seen benn néeg soroori jumaa ngay jëkk seen. Kii nag toog nii tey cosaanam foofu la, te bari na ci mbooloo mi ñoo xam ne imaam Sarr ñoom ñëpp seen cosaan foofu la. Imaam Góora ñu ngi lay tatagal yooyu itam yaa ak imaam Baye. Kàddu imaam yi laa jëloon nii, mais ki nga xam ne tey ci kàddoom laa koy waxee mooy suñu wayjur Pa Babacar Sarr imaam ratib. Su ko defee suba itam Góora day taxawal journée Serigne Saliou, ñu bëgg yéen ñëpp itam ngeen ànd ci comme nii. Vraiment kàddu yi mënoon naa ëpp nii, waaye dañuy baral rek ak temps bi. Sant nañu Yàlla beneen yoon, di wax jërëjëfe Baye Niass, di ñaan Yàlla na Yàlla dëgëral Baye Amadou Camara. Soo delloo nuyul ñu dongo yi, wax ne kontaan nañu bu baax ci Alxuraan ji ñu jàngal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Di suñu sëriñ, suñu xarit, suñu soppe, wax naa leen ko ci njëlbeen, moom moo fi toogal Baye Ousmane Dieng fii ci Dakar, muy Baye Modou Gueye, di muxadam bu mag, di ku bëgg sëriñ bi. Wax naa ne digganteem ak sëriñ bi altine la ak talaata, ndax am na koo xamante ne ci xadara ginnaaw raay la jóge, muy kër Baye Modou Gueye. Kon digganteem ak sëriñ bi lu rafet la te lu yàgg la, te Baye Ousmane Dieng moom moo ko sos. Kon sëriñ bi ñu ngi lay dalal bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay. Beneen bi ci topp mooy suñu sëriñ itam, di suñu xarit, di suñu soppe. Damay wax dama koy tudd, man maa ko tuddee l'infatigable. Fépp fu al Ousmane yi woote di nga fa gis Baye Daouda Diallo. Baye Daouda, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay, di la wax ne liggéey bi ngay liggéeyal Baye Ousmane gis nañ ko, te yow tamit sa diggante ak sëriñ bi bés doxu ci. Baye Daouda, ñu ngi lay nuyu yow itam, di la tatagal, di la wàccee sa wàccuwaay. Am na ay marraine ñu ngi ko marineel, bokk na ci yaa Astu Mbay, mu ngi ñuy toog di soxnaay Baye Ngom. Defe naa lii du suñu njëlbeenu jotaay. Yaa Astu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay yaa Seyda. Bokk na ci marraine yi itam yaa Xadi Camara, di soxnaay Baye Amadou Camara. Ñu ngi ciy profité itam di nuyu yaa Sophie ak yaa Ndey, di leen wàccee seen wàccuwaay. Yaa Xadi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare. Yow itam suñu wëllëre nga, ndax lu takk Baye am daf ñuy takk. Ñu ngi lay nuyu, di la tatagal, di la wàccee sa wàccuwaay yow itam. Su ko defee itam ñu may fàttali ne le premier magistrat de la ville mu ngi fi, muy monsieur le maire, di ko wax ne ko c'est toujours un immense plaisir de vous accueillir parmi nous lors de cette journée très magnifique où nous sommes en train de faire la ziara de notre marabout, de notre guide spirituel. C'est toujours un immense plaisir, monsieur le maire. Moom moo fi teewal le président de la République, maître Abdoulaye Wade. Moom mu ngi door a accéder ci mairie bi. Ñu ngi koy ñaanal projet yi nga xam ne am na ko pour Guinaw Rail yëpp, Yàlla motali ko. Ñu ngi nuyu isam adjointe yi, madame Oumou Wane, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ndeye Fatou itam adjoint la ci mairie bi, ñu ngi koy nuyu ak toute l'équipe municipale bi nga xam ne teew na fi tey, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Gis nañ ni ngeen gunge monsieur le maire. Yàlla na leen Yàlla taxaw ba liggéey bi ngeen bëgg a sumb ci ginnaaw, bu ngeen sumb ci Guinaw Rail ngeen yeggali ko ci barke Baay yaa Rabbi. Kon foofu la ñuy jaar ak sëriñ bi, ñu dugal le premier magistrat de la ville mu jël kàddu dalal.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant muxaddam yi teew ci bés bi nga xamante ne ziyaara ba ñu jagleel ki nga xamante ne mooy Baye Doudou, di dalal gan yi nga xamante ne ñoo jógee ci yeneen commune fekk si ñu leen di sant bu baax, leen di sant bu baax, di sant di nuyu ñi nga xamante ne tey mooy délégation bu ma àndal ñoo fekkee bés bii, di nuyu délégué de quartier bi nga xamante ne moo jiite quartier bi, di nuyu imam quartier bi, Di nuyu ñëpp nag, bàyyi ñu kenn. Damay faral di wax ne Baye Doudou ak ñi mu àndal, mën naa si lim ñenn ñi, mooy Baye Doudou, Baye Fodé, Baye Ndioro, Imam Thior ak Gora Sarr ak ki nga xamante ne tey mooy am nga xamante ne sama xarit la, ndax dalal na ma këram. Te wax dëgg Yàlla boobu ak léegi gis naa ne kii wax dëgg Yàlla ku jar a jàpp la. Kon Baye am, ñu ngi lay dalal jàmm. Fàttewuma tamit Baye Pape. Di nuyu ñëpp nag, ndax Baye Doudou ak muxaddam yi fi nekk lu tax ñu war leen a sant, war leen a delloo njukkal, lu ñu war la, ndax am na lu ci bëri loo xamante ne tey ñun ñoo ko waroon a dox, ñoo ko waroon a dox, ñoo ko waroon a jëmmal, ndax xale yi nekk ci bii ci gox bi, dëkk ci gox bi, am na loo xamante ne tey muxaddam yaa ngi koy joué rôle boo xamante ne bu am solo la, ndax lii nga xamante ne ñu ngi koy def di delloo nit ñi ci Yàlla, ndax crise de valeur bi nga xamante ne moom la ñuy dund jamono ji, lii yaakaar naa mooy saafara si. Lii rek moo mën a tax ba nit ñi delloo seen xel ci Yàlla ba lu ci bëri ñu bañ si dugg. Kon commune bi amal na leen njukkal, war nañ leen accompagner, war nañu ànd ak yéen ba li nga xamante ne mooy suñu mbëbët ñun ñëpp ci biir commune bi ñu mun ko am, ndax résultat yi commencé na feeñ, mu ngi feeñ ci gox bi, ndax lu bëri wàññeeku na ci gox bi. Te yaakaar naa loolu nag la nit ñi soxla, jàmm moom la ñëpp di sakku, moom la ñëpp di ñaan. Crise de valeur bi am, lu ñuy def ba xeex ko ba mu jógee fi, ba nga xamante ne xale yi nañ delloo seen xel ci Yàlla. Ñoom nga xamante ne tey ñooy mu xaddam Baye Niass nekk fii ci gox bi, ñu ngi jouer pleinement seen rôle. Kon nag Baye Doudou, jàpp naa ne juumuma bi ma lay tànn pour nga nekk président commission religieuse bii nga xamante ne tey ci mairie ba yaa ko jiite. Gis naa ne bi nga toogee ba léegi si 4 weer yi, diirum 4 weer yi, jéego yi nga def, yaakaar naa waa Guinaw Rail yëpp teg nañ seen bët. Ndax jumaa ji nga xamante ne tey moo nekk fii, bu demee ba tollu fii tey, ginnaaw Yàlla ak yonente bi moom la ak Gora Sarr. Kon juumuma bi may ne ni ki Baye Doudou en tant que religieux, su ma sañoon mu jiite commission religieuse te ñëpp ànd ci, te biñ ci àndee booba léegi ay résultats dong la ñuy am, ay résultats yu positif, te ñëpp ñu ngi koy wax, ñëpp a ngi sant Yàlla, ba sax ñuy xamal nit ñi ne bu ñu xamul ñi ñu teel a ñëw. Kon nag loolu sant Yàlla la. Kon Baye Doudou, ñu ngi lay delloo njukkal, di la ñaanal Yàlla ak équipe bi ma àndal ak waa Guinaw Rail, Yàlla dëgëral sa taxawaay ba li nga xamante ne moom nga mooy sa mbëbët ci Guinaw Rail nga am ko, ñu ànd ak yow ci loolu. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant nag délégation bi ma àndal, ndax fu ma jóg ñu ànd ak man, fu ma taxaw ñu taxaw sama wet. Kon aw ma seen pay. Di jiital nag ci délégation bi ki nga xamante ne tey mooy Sadex Ndiaye, moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci kuréel gi nga xamante ne mooy kuréelu murid yi nekk fii. Taxawaayam wax dëgg Yàlla dëgër na dëgëraay yoo xamante ne tey moom aussi war nañ ko sant ci loolu. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Tax a teew tey rek mooy ziyaar suñu sëriñ bi, suñu soppe bi, di suñu xarit, nga xam ne Baye Ousmane wax na ne moom du sàmp cuune, te wallahi li ñu waxoon lépp gis nañ ko ci sëriñ bi. Muy sëriñ bu yéwén ci xam-xam, di sëriñ bu baax, di sëriñ bu bëgg ay taalibe, di sëriñ buy laaya biir ay taalibe. Mooy li Baye wax ci Ruuhul Adab lépp mu ngi ci, mu ngi ko làmboo. Kon su ko defee sëriñ, ñu ngi lay ziyaare waat beneen yoon, di jaar foofu di dugal ki nga xamante ne mooy wax ci turu xadara Sirul Akbar bu Ginnaaw Raay, muy Baye Ngoma Sarr.
Alhamdulillahi lazi bi nihmatihi tatimu salihat, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina maulana Muhammad Ibnu Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wa ala. Yaa himata seyxi uhduri lana bi hadha almahdari wal taatifi bi nazaratin taxti lana bi zafarin. Ñu àndoo wax ñu ñëpp jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass. Wala bëggoo leen Baye Niass, wax leen jërëjëfe Baye Niass. Ja'altu rabbi an yawma adi kullal wara wa ya'miduna sa'i. Wala njub googu dafa yegsiwul ci yéen.
Jërëjëf Baye Niass. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu taala anhu. Ñu ngi ñaan ngërmande Yàlla wàcc ci moom ak xalifaam muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Di wax muaziman li ahlihi jamian la siyamal xaasatukum muti an. Ñu ngi ziare mboolem wëlu Yàlla yi fi toog si njiitalu suñu sëriñ muy Mawlana Baye Doudou Thiaré, nga xam ne moom mooy sunu bunt ci Cheikh Ibrahim, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, di wax ne bis bi tey dëgg-dëgg buñ ko taxawalee moom rek moom moo tax ñu taxawal ko. Di wax ne ñu ngi jaaree foofu di ziare sunu sëriñ muy Seydi wa Mawlaaya Baye Demba Sy ah Tidiane yi, jóge fële ba Mbuur, ànd ak mboolem mbokk taalibeem, di si teg le grand sëriñ de Dakar. Te su ma ko waxee xel yi dem ci Baye Modou Gueye. Sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay ziara, ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay ci barke yonent, barke Cheikh Tidiane. Ñu ngi ziare mboolem ñu fi teew, di ziare ki nga xam ne moom moo teewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Seydi Imam. Mboolem imam yi mu àndal, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yan bi woyof ci barke yonent bi, ndax yéen yéen a représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Kon yàlla na Yàlla defal la tawféex, defal ko mboolem imam yi fi teew. Buñ la nuyoo rek nuyu nañ mboolem imam yi. Di ci teg ki nga xam ne mooy monsieur le maire, moom mi nga xam ne moom moo fi teewal président de la république muy monsieur Macky Sall. Monsieur Waly, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. Ñu ngi am mbégte ak contentement ci teew bi nga teew ci sunu bisu sëriñ bii, ndax ñun amuñu lu dul Baye Doudou Thiaré. Ndax ñun tey buñ mënee taxaw fii ba ñi di ñu xool, wala ñu mën a taxaw fii bay wax ñi di ñu déglu, à grâce de Baye Doudou Thiaré. Moom moo ñu fekkoon ñun ñëpp ñu nekk ay weñu ñuul kukk, mu jël ñu cuub ñu bañ nekk ay or. Sëriñ bi, ngàcce ngaalaama, yàlla yàlla defal la tawféex, yàlla yàlla aar la, sàmm la. Ñu ngi ciy teg la délégué muy Seydi Ousmane Sarr, moom it ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax na nag dëgg-dëgg dañ ma jël pour ma waxee ci làmmiñu mboolem mbokk taalibe yi, di wax ne ñun lott nañ ci di waxee mboolem mbokk taalibe yi, waaye nag dañuy wax ne nit ki bu fekkee dañ laa digal na la defar rek, yow sa yoon nekkatu si, ndax Yàlla lu mu wax yonent wa daa'iyan bi iznihi wa siraajan munira. Waaw, wooteel ci sama ndigal, kon yonent bi du ci dara. Kon ñu nit bu ñuy taxaw fii di wax dëgg-dëgg, ñu ngi ànd ak mboolem lamañu mbokk taalibe yi, waaye ci sunu ndigalu sëriñ muy Seydi wa Mawlaaya Baye Doudou Thiaré. Sëriñ bi bis bi moom moo ko moom, kon dinañ ko tagg, dinañ ko gañ, ndax li tax ñun ñi ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci xadara bi, ku ci nekk yaa ngi am ci loo nekkoon, ci loo xam ne xëy na neexul Yàlla wala neexul say ñaari way jur. Tey nag buñ mënee nekk ay nit ñoo xamante ne nii dëgg-dëgg ñu ngi am ci ñun njort, jëmm ji moom moo tax. Kon yow ziar la war na sëriñ bi, yow njukkal la war na, yow lépp lu ñu am ci àdduna rek war nañ la kaa defal, ndax yelloo nga ko, ndax yow yaa ñu defar. Kon ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax. Baye Demba, ñu ngi seede ci kanamu mboolem mbokk taalibe yi ne sëriñ bi ku mat sëriñ la. Li Baye doon wax mat watlul mu rabbiyan xabiran naasixan kaamilan irfaani imaaman saalixan, dëgg-dëgg sëriñ bi matee na ko. Moo tax ñun jox nañ ko suñu bakkan yi, def li Baye waxoon maliku nafsaka falaatu dabbir wa kun kamaytin dawaman tuxbaru. Nit ku baax a ngi nii, nit ku woyof a ngi nii, nit ku mën a yar nit mu ngi nii, koo xam ne du mer, iñaanul, siisul, te mboolem lu ñuy wër ci murabbi mu ngi ci sëriñ bi. Nit ku woyof a ngi nii. Gars yi des fois dañuy ñëw naan ko sëriñ bi del wax, sëriñ bi del tàngal, mu ne leen mënu ma ko. Ku woyof la, ku baax la, te mboolem ñu mu yar ñu jub lañ, mboolem ñu mu yar ñu sell lañ, te lépp pédagogie la boo xamante ne ni ci tekk tekkaaram gi nii la koy defee. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax digganteem ak monsieur le maire Waly, yàlla yàlla gën ko dëgëral, yàlla yàlla gën koo sàmm. Ñu ngi jaaree foofu tamit di profité tax mooy ndollal, te amul sikki ne kon nañ am njort bu rafet ne mboolem ku fi ñëw rek dëgg-dëgg amoon ndollal, ndax dañuy gis ne bisu àjjuma mboolem buntu yi la ñuy ubbi ci jumaa ji, waaye bu dul àjjuma duñ ko ubbi de. Bu dee àjjuma nag mboolem buntu yi la ñuy ubbi, fu la neex ngay jaaree ñëw yow kese ziyaare sëriñ bi, lu baax la. Waaye bis boo xam ne bisu ziyaar la, mboolem mbokk taalibe yi daje na dañuy ziyaare sëriñ bi, amul sikki na loolu moo ëpp doole Te Yàlla amul sikk na day nangu ziar boobu noonu, ndax ziar firiwul dara lu dul ziyaadatu. Ziar nag ñett rek moo si am: ki ñuy ziare matul, ñu ñëw di ko ziare, Yàlla matal ko ci barke ziar bi, wala ñi ñëw di ziar si matuñu, Yàlla matal leen ci barke ziar bi, wala ñoom ku ci nekk matul, Yàlla boole leen matal ci barke ziar boobu. Te amul sikk na sëriñ bi ku mat la. Kon ñun ñoo ñëw ngir sàkku ndollal sëriñ bi. Yàlla na Yàlla defal la tawfeex. Di wax ne am na loo xamante ni nag dañ ko bëggoon a jox ci ziar bi, di wax ne xem nañ ko lool, di wax siyaamaane yegsil.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ñu ngi wax jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli ci yonentam ba, di jaajëfal Cheikh Ahmad Tidiane, di sant ki nga xam ne moo xolloo suñu bët, moo déggloo suñu nopp, moo doxloo suñuy tànk, moo xott suñu xol def ci Yàlla, te mooy suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Ñu ngi nii ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo boobu suñu sëriñ Baye Demba Sy, di ko dalal ak jàmm ci fi nga xam ne min na ko lool. Waaye di nuyu Baye Modou Guèye nga xam ne léegi ki koy présenté mu ngi wax sëriñ Ndakaaru, di nuyu Baye Daouda Diallo, di nuyu Baye Amadou Camara. Wax dëgg fa Yàlla, Cheikh Moussa, ñii buñ leen nuyoo, nuyu nañu mboolem koo xam ne mu ngi jokk ci xadrat al Usmaani yu. Du nuyu it bu baax ki nga xam ne mooy imam Abdourahman. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ mboolem imam yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, ñu toog ak imam Babacar. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Guinaw Rails Nord, muy monsieur Valdiodio Ndiaye. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay ak say bureau municipal bi nga àndal ak mboolem conseil municipaux yi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom ci sa délégation. Di nuyu it Baye Fodé Diakhaté ak mboolem mi muxaddamu Cheikh Ibrahima Niass yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi. Di nuyu mboolem dëkkandoor yi, mbokki taalibe yi. Di nuyu délégué Ousmane bu baax moom itamit, di jaar ci moom nuyu mboolem délégué yi. Di wax rek kàddu gi ñu jox muy kàddu muxaddam yi Baye Doudou Thiaré, foog naa ne du ku ñuy présenté ci Guinaw Rail. Doy na rek li mbokki taalibe yi seede ci moom, te seede mënu ko gën a rëy, parce que biñ koy seede dañoo jël waxi Maulana Cheikh Ibrahima Niass ne Baye moo wax ne watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfani imaman saalihan. Kon loolu bu fekkee mbokki taalibe yi ànd ak moom ñoo seede ne moom mat na mat googu, ñoom la leen war rek lañ def tey, mooy la Baye wax ne maliku nafsaka fala tudabbir wa kun ka mayitin dawaaman. Kon ñoom it mel nañ ni néew ci kanamu Baye Doudou, te mel ni néew nag ci kanamu Baye Doudou mooy li ñu def nii tey, jël seen alal jox ko Baye Doudou, waaye wax ci kanamu ñëpp ne liñ def ñun xeeb nañ ko, bu ñu amoon lu ko ëpp defal nañ, defal ko ko, ndax xam nañ ne moom defal na lu raw loolu sëriñam, wala éene na lu raw loolu sëriñam, te éene leen ko ñoom. Li monsieur le maire wax rek ci loolu la ñuy dem, mooy lu ñu mën a defal Baye Doudou Munuñ ko fay ndax ñoom ñoo seede ne def na ci ñoom njub. Te su monsieur le maire di wax crise des valeurs, ñu xool jamono ji fi mu toll, ki def ci yow njub amatoo ko fay, kooku wàccoon ak yow. Te lépp lu wax ji bari bari mooy li ñu wax mooy Baye Doudou moo def ci ñun njub. Kon defal na ko monsieur le maire, defal na ko le président de la république, waaye defal na ko ni imam Abdourahmane waxee képp kuy jullit. Kon Baye Doudou ñu ngi lay jaajëfal di seede ci kanamu mbooloo mi ne nit ku bëgg sëriñam la muy Baye Ousmane Dieng, nit ku bëgg xam-xam la, nit ku tabe la, nit koo xam ne wax dëgg fa Yàlla ku laabiir la. Kon ñu ngi lay ñaanal lii nga xam ne moom la la mbokki taalibe yi, Yàlla na nga ko féete 50 ans ci kanam, at bu jot gën a ànd ak yokkute ci teranga, yokkute ci mbooloo, yokkute ci daraja, yokkute ci xam-xam. En bi nga xam ne tam moom lañ la yen muy maire xool la ba def la son conseil président commission religieuse, en bi am nañ ci yaakaar, waaye Yàlla na la ko Yàlla oyofal nga def ci lu ci kenn mën sa def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di wax tam ne mënoon naa joxe sama parole ndax bëri naa fay sëriñ, waaye benn jëkkër laa fi am muy baayam. Mënoon naa ko jox mu waxal ma, mais sama xol bi dafa fees. Yàgg nañ ma tuddee programme, bëgg démb moo si mujj. Fan yi yëpp dañ may tuddee ay programme, may ànd ak mbokku taalibe ba tey dama leen a yërëm sax, man leen nañ toog, waaye bii moom ci gën a neex ndax kii sama Baye Modou moo ñu tarbiya nag, moom suñu sëriñ la, suñu sang la, ku baax la, ku yaatu la, waaye moom moo ñu tarbiya te lépp si mbaaxu Baye Modou ndax moo ñu bàyyi si loxoom. Baye Ousmane boole ñu ak moom dëgëral ko nag, ndax si néegam bi la ma waxee woon ne ma ndax yow kese yaa nekk jigéen fi Yàlla Ousmane yi ma noppi, mu ne ma ndax yow kese yaa fi nekk jigéen ba muy ñetti yoon ma noppi, mu ne ma di nga bëri lool ñu la fi gunge. Kon ànd boobu nekkul hasard, ñu koy doxal boobu ba léegi nag di la si gërëm Baye Doudou, yow jërëjëf rek lañ lay wax, jërëjëf kese lañ lay wax, ndax lépp lu nekk si ñun mun nañ wax ne yow yaa ko si def ginnaaw bi ñu Baye Modou tarbiya ba pare, te Baye Modou yàqu si dara parce que mosul woo kenn si ñun nañu Baye Doudou nangam wala nangam, daf ñu lay gën a ñemeloo saa su nekk. Man Astou Mbaye mun naa yëkkati sama loxo si côté boobu. Ma ci sant Yàlla bu baax a baax, wax ne ginnaaw raay ñëpp ko amee njukkal nag, ndax man 2006 bu ma waxee ne moom laa tarbiya day jaaxal ñu bëri, boobu 12 ans ak tuuti laa am, mais ñoom ñi ñoo ma xemem loo Baye Niass. Sama famille amul benn taalibe Baye, mais ñoom ñoo doon def seen ay zikar doole si koñ bi, foo romb par force da ngay bëgg Baye, ndax ñoom par force mënoo si dara. Loolu si seen mbaax la ñoom Baye Modou mii ak général mi toog nii. Kon dañuy sant Yàlla si loolu noonu, di la gërëm, di la wax ne ay yeneen affaire ñu ngi ñëw, ay yeneen mbir. Général yow jërëjëf kese lañ lay wax, li ma lay wax nii maa ngi koy waat ci barke Mawlana Cheikh Ousmane Dieng, jërëjëf kese lañ lay wax, ndax ñun mën nañoo wax ne ginnaaw raay ñëpp la war a sant, ñi xam Yàlla ak ñi nga xamul ñëpp la war a sant, ndax lii yéen bu kawee la boo xamante ne nii yow ku ñu dimbale nga daal, ku ñu dimbale nga. Te man musuma dem si programme ba yëkkati si sama kàddu di wax, musul am programme bu ma dem Paasan Dramé su waxul sama borom kër mooy wax, tey dafa am ngànt moo tax ñëwul, waaye yow munoo ma tuddee sa programme ma ñëw di jox keneen li ma war a wax, te bëri na munuma ko wax si micro bi, sama xol bi fees na trop, Yàlla na bàyyi fayal ñu la. Man nag damaa xool ba sonn, xam ne xam naa li nga bëgg, xool naa ba sonn, sama xol bi dafa fees. Paasan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Baye Niass, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di jul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm ñaari xalifaam yi, Mawlana Cheikh Tidiane ak seen xalifa ñoom ñaar Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahima Niass Saadatul Anam. Di sant Yàlla ci ndaje bi nga xamante ni ndajeem sant Yàlla la, nga xam ne Baay waxoon na ne wal ummatu qasdi fihim an usuquhum ila hadratul barri rahimi ilahina. Man sama bëgg-bëgg man Cheikh Ibrahim mooy moo amat ndaw ñi ñëpp yóbbu leen ci péeb ki nga xamante ni mooy ku bëri yërmande ki, waaye ci péeb Yàlla bi. Kon dañuy sant Yàlla ci ndaje mi nga xamante ni ndajeem sant Yàlla la. Amaana kàddu yi suñu yaay moo ñu ko yóbbante ngir ñu waxal ko ay kàddu ngërmande. Ku nekk xam na ne Xadijatu mooy jigéen ji nga xamante ni mooy jigéen ji njëkk a dimbale lislaam, boo fekk na lislaam néew doole lool, ndax yonent Yàlla Muhammad bi mu néewee doole gisul kenn, Xadijatu moo ko dimbale.
Xadijatu mooy ki nga xamante ni moo jël alalam yépp jox ko yonent Yàlla Muhammad, ne ko tey maa gënoon a am alal ci Màkka, waaye tey maa ci gën a ñàkk. Kon bu ñuy laajte kan moo njëkk a jaayante ci lislaam, dañuy wax ne Xadijatu moo njëkk a jaayante ci lislaam. Mbooleem doomu yonent Yàlla Muhammad yi kenn rek la ci jur. Kon kooku dëgg-dëgg am na mérite. Ku am mérite ba nga xamante ni Seyda Aïcha da maanaam da ko doon fiire, waaye fiirewu ko ngir jëmm, waaye da ko doon fiire ngir maqaama bi mu amoon ci yonent Yàlla Muhammad, ndax zammilooni zammilooni. Kon kooku moo nekk premier conseil l'islam. Kon kooku nag mooy suñu yaay, moo ñu yóbbante ay kàddu ngir ñu waxal ko ko. Kon dëgg-dëgg di wax ne moom kontaan na, dëgg-dëgg kontaan. Mu ngi gërëm sëriñ bi di Baye Duudu. Nee na amul sikk ne moom depuis bi mu xàmmee ba léegi ñëw ci sëriñ bi, gis na ne Baye Duudu ak sëriñ bi mosu ñoo tàqali ko. Ñu ngi ànd ci Yàlla, ñu ngi dimbalante ngir Yàlla, ñu ngi jàppante ngir Yàlla. Kon su ko Baye Duudu tuddee bés bi, duut moom moo tax mu tuddee ko ko, waaye daf ko ko tuddee ngir Baye Amadou Camara bi nga xamante ni dëgg-dëgg moo nekk borom këram. Kon amul sikk ne moom su fekkee tuddee nañ ko bis rek, sëriñ bi moo tax ñu tuddee ko ko. Kon dëgg-dëgg mu ngi wax ne kontaan na lool. Amaana moom bëggoon na jotal ay kàddu, waaye nag nit su xolam feesee, amaana li nekk ci dënn bi làmmiñ bi mënu koy tudd, waaye amaana su ko sottee ci beneen ndab, ndab loolu mën na koy wone bañ gis ko. Moo tax li mu bëggoon a wax rek mu sotti ko ci ñun ngir ñu waxal ko ko, waaye amul sikk ne moom nee na kontaan na. Am na nag lu mu andi, nee na bëriwul. Ñu sang suñu soppe Mawlaaya Baye Amadou Camara, dama koy wax ci benn bayt rek comme na ma ko waxee woon. Baye dafay tagg Cheikh Tidiane naan ko ahmadun asluhu Muhammadu fathan summa muxtaaru Ahmadu miftaahu summa min baxdihim Muhammadu faqrun qasurat han idraki usamaahu salimun asluhu Abu haydi hamrin salimun ahmadun lahum naxmaahu fatti aydan bi Ahmad Ibnu aliyin najlu habdul ilahi nexma walaahu najlu habbaasi najlu habdi jabaari suma Idrissa taaba fihi sanaahu. Kon dëgg-dëgg su fekkee ne moom mooy suñu buntu ci Cheikh Ibrahim, amul sikk ne dañuy wax ne nit bu la defalee dara nga delloo ko njukkal. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla Yàlla wéral la, lépp loo bëgg Yàlla Yàlla jox la ci lu kawe sa jot. Ñu ngi ndokkeel suñu sëriñ, suñu soppee Baye Demba, nga xamante ni xam nañ ko bu yàgg depuis Jiwaalo, Baye Modou Guèye suñu mbokk, Baye Daa, mboolem muqaddam yi fi nekk rek ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Wa ma salika ala llaahi bi aziz. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
فأعني شيخ أسياقي
أبو العباس سر الله،
فأعني شيخ أسياقي
أبو العباس سر الله،
فشأن الحق رمز الكون فيد الله عين الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
Ñu waxaat jërëjëfate Baye Niass.
Jërëjëfate Baye Niass.
Ñu waxaat jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, ndax ku la jëlee ci lëndëm yóbbu la ci leer, jërëjëfal war na ko ci boo xamee maqaama bi mu la yóbbu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax biñ Yàlla defee dëgg-dëgg jullit, waaye boole ñu ci tarixa tijaan, waaye yemuñu ci ñu am ndollal am Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Yàlla bi mu ñu bindee daf ñoo bind pour ñu xam ko, waaye bu ñu ko xamee ba pare doo koy jaamu. Yàlla ku ko xam danga ko ragal, ku ñemee Yàlla danga kaa xamul, waaye boo ko xamee dëgg-dëgg danga ko ragal. Yàlla dafa bëri ay feeñ waayam, te nu ko neex lay feeñoo ci jaami Yàlla yi. Melo bu ne yaa ngi koy génnee ca meloom, wala nga ne ci tajliyaatam yi lay feeñoo. Sant nañ Yàlla bu baax li Yàlla doon aaye jaam bi bàyyi moom ci dogal, mooy kiiraay, wala nga ne mooy bokkaale. Bokkaale wax ju gàtt la, waaye lu yaatu la. Nit dina julli di oor di jàng alquran, ndekete Mu ngi bokkaale. Ndax keroog yow mal xiyaam di nga gis koo xam day jàng ay téere am xam-xam, waaye téere yooyu du dara ci moom lu mu ko sëfee rek la. Dina gis koo xam dina jël sax tarixa tijaan, tarixa boobu yóbbeewu ko dara lu rëy ak yaakaar ne moo gën ku dul moom. Waaye nag bu la Yàlla dimbalee ba nga am faydu, faydu mooy dindi mbooleem kiiraay di dox sa diggante yaak sa borom. Nga xam ku bind melentaan bi moo la bind, ku bind fas bi moo la bind, ku bind nag bi moo la bind, mbindeef yépp ci Yàlla lañu bàyyeekoo, nga jaamu ko Yàlla. Loolu la koy may nag, il faut nga ànd ak Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Waxuñu nag ngir campagne ko, waaye dañoo wax loo xam ne lii Yàlla def ba pare. Ndax ni Yàlla maye woon yonent Yàlla Noohin, ni maye woon yonent Yàlla Muusa, ni maye woon yonent Yàlla Insa, ni maye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni maye woon Seexu Tijaan muy borom tarixa bi, ni maye woon maam borom Touba mu julli ci géej gi, ni maye woon maam Alaaji Malick Si mu bind xilaas, ni noonu la Yàlla mayee Baay Ñas mooy borom faydu. Képp ku bëgg a egg ci Yàlla, boo sukkul ci moom pour nga egg dalay doon lu jafe. Ndimbal nag mun na am ngay naafila ba Yàlla may la nga am fatxu. Fatxu boobu balaa nga koy jëriñu nag, il faut nga ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ndax njàng luñ koy doyee xam-xam la, xam-xam luñ koy doyee mooy pour nga jëriñoo ko. Ndax xam-xam boo ko jëriñul rek, jàppal ne yow mi ak jàppal ne da ngaa sëf ay téere yoo xam ne jëriñul la. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax ci loolu. Ziyaara nag maqaama tëbbuwaay la. Taalibe yépp ñu ngi dese ci ñaari buntu, muy xitma ak ziyaara. Ziyaara ñaari meloon nga ciy am. Ziyaara boo koy firi ci olof mooy da ngaa teg seetu ñëw summeeku taxaw seetu seetu bi. Ñaar moo ci am, da nga see gisee sa bopp, xam ay ayib yi newoon ci yow, nga mun koo defaru pour mu mun a defaru. Moo tax yonent bi da waxoon ñaar yi wala ñett yi soxla woon na ko ci dundam, muy seetu ak soccu ak peñe. Ndax doomi aadama kanamam lu koy xeeblu dafay yomb, ndax bakkata bu génnee ci kanamam mun nga ko xool xeeb ko, wala kanamam bu amee nu mu déformé wu mun nga ko xeeb ko ci. Waaye nag day yeestu ngir lan? Ku la gis naw la ca. Loolu la taalibe war a ñëw di ziyaara chaque at wala chaque weer wala chaque jour wala chaque tiers, chaque minute dafa war a ñëw seetu ci kanam sëriñam di ziyaara ngir mun a am ndolal. Ni xitma di mayee taalibe ndolal, noonu la ziyaara di mayee taalibe ndolal. Ndax koy ziyaara rek da nga ko gëm, boo ko gëmul woon doo ko ziyaara. Yàlla Yàlla nangu ziyaara bi, Yàlla Yàlla dëgëral ñu. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ bu baax nag muy Baye Demba, ndax moom bu toogee fi rek mooy Baye Ousmane. Amul benn bët bu ko dul xoolee lu dul Baye Ousmane, ndax moom la sëriñ bi yebal ci ñun, kon amul sikk mooy Baye Ousmane ci ñun. Di nii général muy Baye Doudou Thiaré, Yàlla Yàlla dëgëral ko, Yàlla Yàlla kattanal ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sëriñ sépp nag yi fi toog ak sang yu jigéen ñi ak sang yu góor yi, di leen nuyu bu baax. Ndax kat lii rek mooy diine lislaam. Tey jamono bi jaxasoo na, kenn ku nekk yaa ngi nekk ci melokaan boo xam ne ëllëg sànkute mën na la ci fekk. Nit ki balaa ngay laaj say devoir da ngay def sa droit ba pare, balaa ngay laaj say droit da ngay def sa devoir ba pare. Devoiru nit ki mooy na xam li tax Yàlla bind ko ci kaw suuf. Bu ko xamee ba pare jafe-jafe du am. Monsieur le maire nag ñuy naan président moo la fi yebal, président moo la fi yebal, déedéet, yaa ngi teewul askan bi ndax askan bi ñoo la fal. Président nag dafa lancé woon défi, xool leen kan ngeen tànn, ñan ñoo la tànn, du président moo la tànn de, askanu ginnaaw raay ñoo la tànn. Kon jàppal ne askanu ginnaaw raay nga teewal tey, teewaloo fi président, waaye askanu ginnaaw raay ñi la tànnoon ñooñu nga fi teewal. Foo munti dem nag jàppale waa ginnaaw raay nga teewal, ndax ñoom ñoo la tànn, du président moo la tànn, ndax président bu doon tànn am na keneen ku muy tànn ku dul yow. Kon Yàlla Yàlla dimbali la yéen biñ la yéen ba yaakaar biñ am nga rafetal ci njortu ba Yàlla dimbali la mbooleem yaakaar yooyu yëpp Yàlla motale ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Ndax kat taw moom fu munti jaar na sebet rek lañ bëgg. Sebet bi moom mooy ku Yàlla fal na ginnaaw raay li ñu bëgg mooy lu baax, Yàlla na Yàlla dimbali lu baax ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggalu nag ci kàddu yi, ndax kàddu yoo xam ne kàddu puus la, ndax sëriñ bi moo ñu wax nañ wax, naru ñoon wax, waaye ñu ngi gërëm mbooloo bi jóge Jaxaay ànd ak délégation bi soxna Xadi, ndax Jaxaay moom boo tuddee kenn rek tudd nga ñëpp, ndax sama ñetti soxna yi wala ñeenti soxna yi ñoo toogandoo nii. Kii wax na dëgg de, jëkkëram la, ndax man maa ko ñaani ji presque man maa ko labat.
Kon dëgg dëgg borom këram la. Yàlla Yàlla fayal bu baax ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ñu ngi leen di ziar bu baax. Bu amee rëcc rëcc nag ñu ngi jéggalu. Yàlla Yàlla mottali. Te ngeen góorgóorlu yéen sëriñ si, ngeen xam mission bi leen bàyyi indil. Affaire du question toog lekk ñu ne la muqaddam nga rek muqaddam wala lijaasal nañ nga yaakaar ne mbir mi noos la. Biñ la ijaasalee boobu nga war a futteeku takk sa ndigg liggéeyal Baye Niass. Oote bi jaru ko fi. Kenn ku nekk yow yaay Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Kenn ku nekk nag, ndax koo munti bëgg rek bu yàggee nga doon. Boo bëggee Michael bu yàggee nga doon Michael Jackson. Boo bëggee Wally ñu tuddee la Wally 2. Kon ku bëgg Baye Niass da nga war a doon Baye Niass. Woote bi jaru ko fi. Nañ xam ne ñun ñëpp ay jaami Yàlla lañ. Gis nga kii ñëw womatu ci yow ànd ak yow, dafa bëgg xencu leer bu Yàlla def sa dënn bi pour nga jotalee ko ci. Waaye nag kalkal yi dafa bëri. Fi nga war a defaroo boo fa commencé yàqoo nag musiba am na. Dañ defaraat suñu jikko yi, defaraat suñu xol yi, defaraat suñu toogin yi. Woote bi jaru ko fi. Puukare Yàlla ko yor. Alal bu dee loolu la ñuy toppee sëriñ, jàppal ne ku ëpp alal ci àdduna bi du julit. Bu dee teraanga la ñuy jàppee nit, ku ëpp teraanga ci àdduna bi du julit. Kon li ñuy toppee nit mooy ragal Yàlla ak yaakaar ci moom njort bu rafet. Waaye nag koo toogal nga yaakaar ne yaa ko gën, koo gis nga yaakaar ne yaa ko gën, ngëneel ci Yàlla la nekk. Ki ngay xeeb fekk na moo la gën. Nañ delloo suñu xel yi. Tarbiya lu muy jëriñ nit ki mooy jikko yu ñaaw yi ak jikko yu bon yi pour nga jeex ci, pour nga mën a jublu ci kenn ak Yàlla gi. Loolu la koy may nag mooy nag nga sóobuwaat. Sëriñ su bëri dañoo war a sóobuwaat tarbiyaat wird, jaamu Yàlla li ñuy digal taalibe bi ñu koy def. Ak xajri yow mi daara lazim. Jërëjëf Baye Niass.
Wala mbiru Baye Niass rek, Baye Daouda Diallo mu ngi fa teew te man loolu seede laa ci. Kon ñu ngi jox Baye Daouda Diallo kàddu.
Lillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil xalqillah Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ya himmata shaah uhdur lana bi hadha almahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi safari. La qawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Mbokki taalibe yi ñoo ànd wax jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfati Baye Niass, jërëjëfe Baye Ousmane, jërëjëfe Baye Ousmane, jërëjëfe Baye Ousmane Dieng. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan ngërmande Yàlla wàcc ci ay xalifaam Mawlaaya Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad At-Tijani Al-Hasani radiyallahu anhu, Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu di ziyaara jaam Yàlla yi fi teew yépp. Ñu ngi jiital nuyu ak ziyaara Baye Demba Si, di ko wàccee wàccuwaay bi ko Yàlla wàccee, di ko ñaanal Yàlla itam Yàlla gën a dëgëral taxawaayam. Ñu ngi nuyu Baye Modou Gueye, di ko wàccee itam wàccuwaay bi ko Yàlla wàccee, di ko ñaanal Yàlla Yàlla gën a dëgëral taxawaayam. Ñu nuyu Baye Doudou Thiaré, Baye Amadou Camara, Baye Moussa Niang, Baye Ndioro Sène, mboole muqaddam yi fi teew rek ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay. Ñu ngi nuyu di ziara imam Abdourahman, di ko ñaanal Yàlla, nit ku baax, nit ku oyof, nit ku fonk doomu aadama, Yàlla Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. Ñu ngi nuyu mboole mbokki taalibe yi bàyyi ko ci ay barab yi fasantikoo, di xam ne ñu xam ne lenn rek moom moo ñu fi indi, mooy ñëw ngir jëriñu ci li Yàlla feeñal ci jaamam. Procureur dajale wuñu fi, daraja dajale wuñu fi, taggaate dajale wuñu fi, waaye lan moo ñu fi dajale ngir ñëw jëriñu mbootu Yàlla bi nga xam ne feeñal na ko ci benn jaamam. Jaam boobu nag mooy bunt bi ñu Yàlla ubbil tey, muy Baye Doudou Thiaré. Ñu jàppal ko ziyaara bi ngir lan?
Jullit la xaqan, tijaan la, muqaddamu tijaan la, taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim la, xaarifu billahi la. Góor la ci góor yi, ku fonk doomu aadama la, kuy rëj-rëjloo ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kuy rëj-rëjloo ci bëgg Cheikh Amara Tijaani radiallahu anhu, kuy rëj-rëjloo ci bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim, kuy rëj-rëjloo ci bëgg mboolem gaay Yàlla yi. Te loolu Baay moo ko digle. Baay dafa wax ne wa aleykum bi tiqaali wal musabaqatu fi mahabbati mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa mahabbati mawlana cheikhi alqadmi Tijaani radiallahu anhu wa mahabbati mazahirihi wa jami ahlillahi. Baay mu ne wa aleykum, maa ngi leen di dénk bi tiqaali, na ngeen fonkante, na ngeen gën a fonkante. Baay Dudu Caare ku fonk doomu aadama la. Moo tax ku fonk li Yàlla gën a fonk, faw Yàlla fonk la. Yàlla fonk na doomu aadama ba teral ko ci jéeri ji, ci jawwu ji, fu nekk rek Yàlla teral na fa doomu aadama. Wa laqad karamna bani aadama wa amalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasirin mimma xalaqna tafdila. Bàyyi mu ne kon na ngeen gën a fonkante. Bépp jotaay boo xam ne dañ fa dikk ngir Yàlla, dañoo war a jëriñu ci Yàlla. Ñun ñi dikkoon waruñoo bokk bu ñuy ñibbi, dañoo war a nekkaat ñeneen, ñeneen ñu bees, ñu yokk ci njub, ñu yokk ci ragal Yàlla, ñu yokk ci bëggante, ñu yokk ci fonkante, ñu yokk ci ku nekk jàpp ne sa morom moom moo la gën. Bàyyi mu ne maa leen di dénk tamit na ngeen rëj rëjloo ci rawante ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku rëj rëjloowul bëgg tukkee ci yow jëm ci moom, wallahi doo am dara ci Yàlla, ndax kooku moom mooy baabullahi, moom mooy buntu Yàlla bi. Laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi wa waladihi wa ahlihi wa naasu ajmahin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kenn ci yéen du gëm Yàlla lu dul man maa ko gënal ay ñoñam, maa ko gënal ay waajuram, maa ko gënal mboolem nit ñi. Baay Dudu foo ko fekk mu ngi rëj rëj loo ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaree ci mbindab Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Baay mu ne maa ngi leen di dénk ngeen rëj rëj loo ci bëgg Cheikh Alxatmi Tijaani radiyallahu anhu. Foo ko fekk mu ngi ci anam boobu. Baay mu ne maa ngi leen di dénk ngeen rëj rëj loo ci ay feeñuwaayu Cheikh Tidiane. Ci biir feeñuwaayu Cheikh Tidiane yi, feeñuwaayu Cheikh Tidiane bi mu ngi ci biir. Kooku mooy wax ne wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil xuldi bila buxtaani is annani xalifatu Tijaani. Képp ku ma gis bëgg ma rek ma yóbbu la àjjana joo xam ne da nga fay béel, ndax man maay xalifay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mazahir feeñuwaay Cheikh Tidiane yëpp, bàyyi mu ne rëj rëj lool ngir bëgg leen, ndax ñoom ku ci nekk rek Cheikh Tidiane moo la feeñee. Waaye nag bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dëgg-dëgg foofu la jaam Yàlla yi di rawante. Bàyyi na laa yanaalu ma indana ila bi sidqi wal mahabba. Lu nekk ci ñun kenn du ko jot lu dul ci mbëggeel ak dëggu. Bëgg Baay ak dëggu ci Baay Ñas. Baay Dudu Caare ku bëgg Baay la, ku dëggu ci Baay la. Moo tax Yàlla daggal ko tey siyaara bi jaaree ci ay taalibe yi nga xam ne moom moo leen yar, def ci ñoom njub, def ci ñoom mbaax, def ci ñoom ragal Yàlla. Kon moom yeyoo nañu ziyaare ko. Baay mu ne wal xayru kullal xayru fiha, yiw yëpp mu ngi ci ziyaare. Wal irmaanu kullal irmaanu fi ihmaliha, sankute ak ñu dagg la lépp mu ngi ci neenal siyaara. Kon ñu ngi ndokkeel mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo samp ziyaara bi ngir ut ziyaada ci seen sëriñ. Wallahi am na fi ziyaada, am na ci Baay Dudu, siyaada am na ci Baay Dudu. Baay Dudu am na ndolleel, kuy jëflanteeg moom da nga dollee ko. Am na siyaada, ñaata ñoo ànd ak moom soppeeku nekk sang bëri na. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay ndokkeel, ñoo ngi lay ndokkeel bu baax, di wax ne ziyaara bi yal na la jig. Borom xam-xam yi dañuy wax ne sëriñ bu mot sëriñ te duñ la defal siyaara, ku gàtt fan ngay doon. Ñu ngi am njort bu rafet, yàlla yàlla guddal say fan, yàlla yàlla wéral say cër. Ku zara ziyaare la, ndax aarifu billahi la. Tey ñi Yàlla gën a xool ci kaw suuf Mooy aarifu billahi. Bàyyi mu ne wa amma darajatul aarifina, soo bëggee xam darajaay aarifina yi, fa him muradullahi fi xalqihi. Aarifina yi ñooy namm namm Yàlla ci biir mbindeef yi. Mbindeef yi moom dañoo namm Yàlla, waaye Yàlla moom aarifina yi la namm, def ci ñoom mbuutam, mbuut mu gën a kawe. Li Baay waxoon: law chittu ama faydul basita wa adraku asrarahul muhita. Su ma neexee man Cheikh Ibrahim, faydu bi dana daj suuf si yëpp ba jaamu Yàlla yi jot ci mbootu Yàlla. Mbootu Yàlla boobu noonu dëgg-dëgg mu ngi ci dënn góor gi ñuy wax Baye Doudou Thiaré. Kon moom xaarifu billahi la. Baay mu ne xaarif yooyu soo leen buggee xam, bihim yuhi wa yumitu wa yumtiru wa yunbitu wa lawla wujudahum li adima dunya fi asrai min tarfatal aynin. Baay mu ne bii ci ñoom aarif yooyu yuhi la Yàlla di dundalee, wa yumitu ci ñoom la Yàlla di reyee, wa yumtiru ci ñoom la Yàlla di tawee, wa yunbitu ci ñoom la Yàlla di saxalee gàncax yi. Wallahu laa wujudahum li adima dunya. Bu fekkutoon aarif yooyu noonu fi asrai min tarfatal ayni, suuf si ak asamaan bi yëpp Yàlla daf koy delloo toxal ko fu mu jóge woon ngir ñaawte fi doomi aadama yi. Kii góor la ci góor yooyu noonu. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax Baye Doudou, nit ku baax, nit ku lewet, nit ku neex a àndal. Soo àndeek moom lim yéene boppam la lay yéene, wala mu yéene la sax li gën lim yéene boppam. Nit koo xam ne iñaanul, soxorul, siisul, mu ngi màggal ñëpp di suufel boppam. Moo tax faw Yàlla màggal ko. Màggal ko Yàlla màggal da nga ci màggee, waaye suufel ko Yàlla màggal da ngay suufel ba pëccëb Yàlla doo màgg. Kon ñu ngi gàttal kàddu yi di wax ne ñu ngi lay ndokkeelaat bu baax yow ak mboolem waa gannaaw raay, di la ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi. Yàlla Yàlla yokk sa mbëggeel ci Baay, yokk sa mbëggeel ci Baay Ousmane. Ku bëgg Baay Ousmane Dieng la. Ba Baay Ousmane moo taxaw ne Baay Duudu suma xarit la. Li Yàlla defaloon yonent Yàlla Ibrahim ne Ibrahim sama xarit la, Baay Duudu am na cër boobu noonu ci Baay Ousmane Dieng. Caaxaan du ko maye. Nga nekk xalilu Cheikh, nekk xaritu Cheikh bi. Yàlla Yàlla yokk say may, Yàlla Yàlla guddal say fan, Yàlla Yàlla bëbbal faydu ci sa loxo, Yàlla nga bokk ci ambassadeur Cheikh Ibrahim yi ci biir réew mi ak ci biti réew mi. Gannaaw loolu ñu ngi ndokkeel suñ mbokk yi ñu boole, ñu bokkoon ñun ñëpp ñu tuddee ñu ko te ñu bokk nekk ci benn xadara. Soxnaay Baye am, soxna Xadi, soxnaay Baye Ngom, mooy soxna Yaasu Mbay, di jigéen ju baax, jigéen joo xam ne dëgg dëgg day rëj rëj loo góor yi ci àll bi ak maqaama yi. Di ndokkeel itam suñu xarit, suñu soppee Baye Modou Gueye, ñoo bokk ñu ko tuddee. Ñu ngi wax Yàlla nañ ci jëlee ay may yu kawe kawe, Yàlla nañ fi jaaree nekkaat ñeneen ci ay may, ci ay xaal, ci ay maqaama, ci jikkoy rafet, ci am-am, ci teraanga, ci fan bu gudd ànd ak wér, ànd ak garanti ba pencab Yàlla. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
بنت ودونها عظماء شيخ تجاني نسل شيخي من الحبيب جميعا غير بنت ودونها عظماء شيخ تجاني. توم الولايات ما بعد رسل وسقم مثل مرقاتي شيخ تجاني مختوم الولايات شيخ تجاني. بالغيب قد فان أقتاب بترقمه من ذا الغمام فيعطي الفيدات شيخ تجاني. ما فاد من ذات رسل لا مقيس له من ذا الهمام فيعطي الفيدات شيخ تجاني. بمنبر نور يعطي شيخ من قلنا يوم القيامة يرقى دون مرياتي فإن ذاك ينادى ذاك قدوتكم ممدكم بفيودات الغنايات شيخ تجاني.
Muy monsieur le maire Valdiodio Ndiaye, mu nekk koo xamante ne vraiment tamit dañ koy remercier si jëf bu rafet bi nga xamante ne moom koy def. Monsieur le maire, ñoo lay dalal jàmm, di la ziyaara, di am contentement bu baax. Gis nañ forte mobilisation bi nga xam ne def nga ko, mais nag laxar wax munu ñàkk. Gis nañ ne depuis bi nga faloo ba léegi commission religieuse ñoom gis nañ seen bopp ci sa magistère. Te foog naa ne 4 mois nga defagum wala 6 mois, mais macha Allah yaa ngi dimbalee jumaa yi, yaa ngi dimbalee daayira yi, Mais yaa ngi dimbale mboolem jullit yi. Kon macha Allah, monsieur le maire, kontaan nañ bu baax. Yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla taxaw la ci barke Mawlana Cheikh Tidiane. Beneen bi nag di nuyu imam yi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew ak le chef de quartier Ousmane Sarr, di ko ziyaare bu baax, ndax moom waroon nañ ko jox kàddu mu dalal nit ñi, ndax zone am lañ ne. Di nuyu imam Abdourahmane bi nga xam ne moom moo fi jógee, mais di nuyu Cheikh maire muy Baye Ndioro Sène bi nga xamante ne suma xarit la, nga xam ne moom tamit mooy adjoint maire Abdoulaye Diop, ñoo ngi koy nuyu di ko ziare bu baax. Mais en même temps di nuyu adjoint maire yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, maire Oumou Wane ak Ndeye Fatou ak ñoom Assane, ñoom Obama, ñoom ñëpp. Foog naa ne ñooñu suñ leen limee, foog naa ne yóbbaale na ñëpp. Di nuyu Baye Fodé Jaxate, di nuyu imam Babacar, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñëpp, ñoom Babou, ñu leen di ziare bu baax. Di nuyu Baye Fodé Jaxate, di nuyu Baye Amadou Camara, di am contentement bu baax. Foog naa ne tey amuñ tey lu ñu wax lu dul gërëm ak sant. Ngërmande bi nag ñoo ngi koy tàmbale ci marraine yi, Zeyda Assoumbaye, nga xam ne ndeysaan Yàlla moo ñu boole depuis 2005 wala depuis 2004, comme ni mu ko waxee, Baye Modou Gueye moo ko tarbiya. Mais macha Allah, Baye Modou ñoo lay seddal ne Assoumbaye bi depuis bu ñu àndee ba léegi mosuma gis lu ma naqari si moom. Loolu nag moo waraloon ne moo ne tey sunuy ziyaare bi ñi nga xam ne Yàlla dafa def sama dund ma war a am ma amal leen njukkal, ñooñu na leen boole tey ci sunu programme bi. Kon Zeyda Astou Mbaye, kontaan nañ bu baax. Xamoon naa ne téere Cheikh Ibrahim Niass moom nga may andil, ndax damay wax ne yow yàgg nañ ànd fu ne ci ay gàmmu, ay conférence, macha Allah. Kon nag soo ma andilee téere Baye, nga xam ne sama dund yëpp téere Cheikh Ibrahim la, te Baye wax na ne fa innal madihi lil amini tariqatun li idraki faydun duna kula saabiqi. Sama mbind yi wala sama tagg yi, képp koo xam ne yaa ngi koy topp, dinaa la jox fayda boo xamante ne ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi amuñu woon fayda boobu. Di nuyu ki nga xamante tamit mooy beneen marraine bi muy Zeyda Khady Camara, di ko jaare bu baax. Toog naa ne tey suñ ko nuyoo, nuyu nañ Baye Amadou Camara, ndax Baye Amadou Yàlla moom moo ñu boole. Yàgg na, bokk na ci programme wala gàmm yi nga xamante ne moom lañ doon def, bokkoon nañ ci ñi nga xamante ne moom lañ ko jëkk a tuddee, muy Baye Amadou Camara. Kon Baye Amadou, kontaan nañ bu baax, ndax gis nañ seen mobilisation yëpp. Kontaan nañ bu baax. Yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla dëgëral leen ci barke Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Foog naa ne teew bi nga teew ànd ak sa ñetti soxna wala sa ñeenti soxna yëpp, foog naa ne loolu lu rëy la suñu. Kon nag kontaan nañ bu baax. Yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla barkeel la. Di ñëw nag si ñi nga xamante ne ñooy parrain yi, ma siy jiital Baye Daouda Diallo, nga xam ne moom tamit foog naa ne man ak moom nekkatuwuñu ñaar, man ak ñoom, man ak moom benn lañ. Soo xoolee Daouda nuñ koy bindee ak Duudu nuñ koy bindee, foog naa ne bari na ay lettres yoo xamante ne ñoom ñoo ko nuroo. Yàlla def date de naissance am bi nga xamante ne moom la juddu ak man sama date de naissance benn la. Maa ngi juddu 8 septembre, moom tamit moo ngi juddu, maanaam soo ko dëppee man 8 neuvième mois, moom mu juddu 9 huitième mois. Kon nag Mbaye daa kontaan nañ bu baax, yal na Yàlla dëgëral la. Gis nañ sa mbëggeel si waa ginnaaw raay, mais kontaan nañ ci yow, macha Allah. Beneen bi di nuyu Baye Modou Gueye, nga xamante ne nu ko ñëpp waxee, moom lépp lu mu seede si ñun damay wax ne si moom rek la nekk. Mu nekk ku baax. Ñun bu ñuy door a jël wird, sunu sëriñ Baye Ousmane moom la ñu boole, macha Allah. Te depuis boobu ba léegi nag moom moo koy rafetal. Kon Baye Modou, kontaan nañ bu baax.
Yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla barkeel la, yal na Yàlla yëkkati la ci barke Mawlana Cheikh Tidiane. Ndax jikko yi rafet yi nga wax fii yëpp, foog naa ne wallahi ci yow la nekk. Baye Modou, képp ku la xam, xam na ne Baye Modou ku baax la. Baye Modou xol bi dara nekku ci. Baye Modou moom léppam Cheikh Ibrahim la, te loolu mënul nit. Macha Allah, ñun yàgg nañ di organiser fii ay programme, yow ngay jóge Géejawaay di dox ngir rek ñoo fekk ñu may ñu doole, may ñu fit. Kon loolu tamit li nga wax noonu, loolu mënul neen, loolu mënul neen. Te foog naa ne loolu Yàlla neenalu ko, ndax suñ demee ba bàyyi Amadou Camara bi yëkkati oto boo xamante oto bu cher la jox la ko, kon loolu war nañ ci sant Yàlla bu baax. Kon yal na Yàlla barkeel la, yal na Yàlla dëgëral la ci barke Mawlana Cheikh Tidiane. Foog naa ne amuñu lu ñuy wax lu dul gërëm mbokk taalibe yi, di gërëm nag waa daayira bi yëpp, président ak présidente bi muy Pape Biaye ak Zeyda Aminon. Mais di gërëm nag mboolem muxaddam yi nga xamante ne ñoo aju fii ci xadara bi Sura Akbar, di si jiital Baye Ndiayo, Baye Ngoma Sarr, Baye Siamane, mention spéciale, ndax vraiment gis nañ taxawaayam ci guddi gi. Baye Ñaseen, ñëpp daal suñu limee dinañ jum, Baye Manca, ñoom ñëpp dëgg-dëgg macha Allah. Baye Pape Samba, gis nañ seen taxawaay. Yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla dëgëral leen. Ah, ziyaare bi nag ngeen jàpp ne da ngeen ñëw ziyaada pour ndoleel, comme ni ko Baye nga ma waxee rek, ziyaara dafa bëri ay maqaamaat. Nit mun na ziyaara nit ki fekk nit ki motut, wala kuy ziyaara ñëw di ziyaara ci fekk motul, mais si barki ziyaara boobu Yàlla mun na leen mottali ñoom ñëpp. Ñun jàpp nañ ne ñun motuñu, ñoo ngi ñaan nag si barki ziyaara bi Yàlla ñu Yàlla mottalil ñun ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi gërëm sama soxna yaa Ndey Sali, vraiment tamit ku baax la, ku ma jàppale la ko moom tamit vraiment ñoo ngi koy ziyaare bu wax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ay doom yu barkeel ci barke Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Ñoo ngi nuyu sunu doomu sëriñ Pa Assane, ñoo ngi koy nuyu di koy ziyaare. Kon nag kontaan nañ ci ñëpp. Sëriñ bi tey moom moo moom waxtaan bi, ndax liggéey bi yëpp liggéeyam la, muy Baye Demba. Kon nag dañ jàpp ne Baye Ousmane moom moo fi teew, te sëriñ bi tey su fi teewoon nañ yëkkati addiya Baye jox ko. Kon damay ñaan sëriñ bi balaa muy jël kàddu na ma ñëpp ñëw jox ma addiya Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax sëriñ bi man maa ko war a teral. Ndax damay wax ne métti woon na, mais Yàlla dafa xam ne moom rek moom lañ gisoon. Kon sëriñ bi tey su demee ba li yëpp am, kon loolu yëpp nag dal la koy delloo, nga delloo ko sëriñ bi muy Baye Ousmane. Ñoo ngi ñaanal sëriñ bi Baye Ousmane, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, wér-gu-yaram, tawfeex, tasiir. Kon nag ñëw leen ci àddiya baay bi,